Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, seen mbokkum jullit Muhammadul Fadilu Si moom Sëriñ Muhammadu Xadi Si moom Sëriñ Malick Basin Si Touba Zerexal mooy am mbégte fas leen yéene dikke seen yóbbalu xaj ak umra ak ziyaara. Waxtaan wi nag ñu di ko def ci ndigalal Sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Souhaïbou moom Xaadimu Rasul. Bismillah, istaantu billah, wa ma tawfiqiya illa billah. Aj Makka nag day 11 étape, ñu séddale ko ci juróom benni barab. Étape bu ne danañ la wax la nga fa war a def ak boo fa bàyyi ko ban nga ci war a teg ba aj gi jeex, insha Allah. Loolu kon ni la waxtaan wi war a tëdde. Étape 1 mooy tànn aj gi nga bëgg a def. Benn muy ajug ifraad, wala muy ajug tamattu, wala muy aju xiraan. Lii kon mooy première étape ci aj Makka. Lan mooy ajug ifraad? Ajug ifraad mooy aj Makka rekk. Buy armal day wax ne: wuy si naa la sun boroom, fas naa yéene def ajug ifraad ci sa néeg bu tedd bii ngir Yàlla. Yal nag ma ko yombalal te nangul ma ko. Dal di tàmbali talbiyatu. Kuy def ajug ifraad nag bu dëkkul Màkka, hadiyu du ko ci war, ndare njuumte lu koy waral. Kon loolu mooy melaw ajug ifraad. Lan mooy ajug tamattu? Ajug tamattu nag mooy ajug xéewu rekk, te mooy xumra ci biir weeri xaj yi. Bu matee mu yewwiku toog Makka, du dellu dëkk bam bàyyi ko woon, du tukki itam distance bu tol ni dëkk bam bàyyi ko woon. Day toog Makka di xéewu. Xéewlu mooy lépp luñ ko tere woon te xarmal tax ñu tere woon ko, daf koy saña def. Bu toogee Makka ba ca bisub juróom ñetteelu fan ba ciw Tabaski, mu dem ca almasjidul haram xarmal fa ngir xaj. Bu matee mu rendi hadiyom, daldi watu walla mu jemp. Bu dee jigéen moom day jemp kawaram, watu xaraam na ci moom. Jigéen buy jemp kawaram ci aj day boole kawari boppam yépp, daldi cay dagg lu toll ni li tàmbalee ci cat baaraamu sànnikaay bi ba ci rëdd wu jëkk wii, lu toll noonu la ci dagg ci kawar gi. Bu noppee mu rendi hadiyoom bu dëkkul Makka. Lan mooy ajug xiraan? Ajug xiraan nag mooy boole xaj ak xumra ci benn benn xarmal. Kuy def ajug ifraad nag buy xarmal day wax ne: wuy si naa la sun boroom, fas yéenee def sunnay xumra ak faratay ajug xiraan ci sa néeg bu tedd bii. Ñaan Yàlla mu yombalal ko ko te nangul ko ko. Moom it aju xiraan képp ku koy def te dëkkul Màkka, hadiyu daf ko ci war ginnaaw bu matalee. Kuy def aju xiraan nag lépp lu muy def benn yoon la koy def, benn xarmal bi ci lay aj umra.
Lépp lu muy def rek da ca yéene xaj ak xumra. Kon loolu mooy melaw ajug ifraad ak ajug tamattu ak ajug xiraan. Kon mbokk yi, loolu mooy première étape bi ci seen waxtaanu yóbbalu xaj ak umra ak ziyaara ak lenn ci seeni atte. Insha Allahu dañ leen dikkee deuxième étape bi.